La way yaa baax ci dinaa la way Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw, Cheikh Ahmed.
Dang ci tooñ.
Yow di ci fayu.
Baatin bi dang ci tooñ.
Yee di ci
Bilaay dang ci tooñ.
Yee di ci fayu.
Taalibe Baay. Su may way ba mu yàgg lool.
Di ma woy man.
Di la way damay kontaan.
Ndeysaan, waxal ak man.
Ndeysaan, ñu dugg du dañ bokk.
Duggal.
Ñu dugg du dañ.
Waaw, man mii.
Yow.
Ah.
Du ma la may dara.
Lu tax?
Ndeysaan.
Xoolal délégation bu rafet bi.
Ndeysaan. Xoolal délégation bu rafet bi.
Waaw.
Dang ci tooñ.
Di ci fayu.
Dang ci tooñ.
Di ci fayu.
Xam-xam bi dang ci tooñ. Waaw, dang ci tooñ.
Di ci fayu.
Eh non, bul bouger fii.
Du ma bouger.
Taxawal fii, dañuy baal.
Ndeysaan, gitaaral. Dégg nga lii. Moo wax moo jeex suma vocabulaire.
Yiri ma jawaaloy maali fonte jaay.
Ay waay Samba.
Yiri ma jawaalo. Yiri ma jawaalo. Yiri ma jawaalo. Doomu yaay jaba sekk.
Sénégal yaakaar nañ. Ah, jigéen daal dangaa war a nekk yu xam nga rek lu ma la wax, dangaa war a nekk caga ci sa biir néeg.
Mais jigéen nu muy doonee caga?
Xanaa sa jëkkër la muy gis ca mbedd ya ñay jaay seen bopp, xam nga dañuy sol perruque di def ay affaires yoo xamante ni yow dangaa war a nekk koo xamante ni ci biir néeg bi bu ko xam nga rek li ma la mën a wax boo demee strip club.
Xaw ma li nga ma mën a wax, man gisaguma. Maanaam dama bëgg tey su ma maanaam su maa ngi nii salle d'opération, suma taalibe yaa ngi toog, dama bëgg nga wax leen jigéen ju mën nan lay mënee ci biir néegam, lan mooy tax ñu ne jigéen ji mën na, nga expliquer leen ñu xam.
Waaw, maanaam boo demee, Cheikh Ahmed, mos ngaa dem strip club fii ci États-Unis?
Waaw, man miin naa ko, suma place la.
Gis nga ni ñuy mel, n'est-ce pas?
Waa, gis.
Xam nga dañuy nekk ay femmes yu exotique.
Miin naa strip club, miin naa swingers club.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis nga, jigéen da ngaa war a nekk benn maanaam benn koo xamante ne daa bëri façon facette. Góor da ngaa war a nekk koo xamante ne, jigéen da ngaa war a nekk koo xamante sa góor à tout moment da nga koy surprendre ci ko xam moom day toog di naan: Est-ce que kii ki ma takk la? Ba bu génnee keneen ak keneen ci mbedd bi, lu mu ko mën a wane du ko gis feneen, te xam na ne yow mi mu takk bàyyi la sa kër, yaa ngi koy jombalu mat sëkk. Waaw, jëndal say lingerie yu baax. Jigéen da ngay set premièrement.
Waaw, maanaam jigéen bu mën, yaa ngi door a dugg ci waxtaan, jigéen bu mën da nga war a set, muy benn.
Hygiène.
Ñaareel bi?
Hygiène lu am solo la.
Mais hygiène, fan leen ko gën a soxla ci jigéen?
Ci suuf ak ci kaw yëpp, ndax yaakaar naa ne jigéen war ngaa war a mën a
Mooy tànk yi, ci kaw mooy bopp bi.
Non, ci suuf mooy maanaam aana njaay bi.
Oh, ok.
War ngaa war a mën a am saabu aana njaay bi. At bu jot war ngaa mën a dem ci sa gynécologue mu xoolal la ba xam tuuba.
Mais est-ce que Jàmbur tam am nañu tudd Ana Ndiaye.
Ah waa, maanaam daal génitalu jigéen.
Mais Ana Ndiaye, yaa ngi tooñ sant jàmbur. Am na ay papa yu sant Ndiaye.
Waaw.
Loolu est-ce que c'est normal tamit, Mimi nag?
Ah waa, maanaam daal bajo daal, bajo danga koy Yàlla na ma jig, bëgg naa la.
Amin, wallaay wallaay, ngeen waxal ma yu baax nag, waxal ma yu baax.
Wallaay dama la.
Su ma njaay mi ngeen koy promouvoir ne lépp lu ma jaay baax na.
Li nga jaay baax na, sëñ bi, loo jaayut baaxut. Yow loo jaayu ci digg TikTok bi baaxut. Gis nga, kuy dof dof lu bay xooli keneen dina dóor loxoom si ëkk, ndax yow li ngay jaay c'est authentique te ci lu leer nga ko teg, ci xam-xam bu leer naññ.
Dëgg la. Léegi yéen, yow su ma la mayoon jëkkër nii, ma seet koo xam ne ku baax la, ma may la ko, seen première guddi ci biir néeg bi, Mimi, noo koy paase? Ma may la jëkkër, tëj bunt bi, bàyyi la ak moom na la maa ngi tëddi.
Ah waaye man nag Cheikh Ahmed nag, man xaalis moo may motiver. Man ni may performer ci góor day fekk yow sa poche diis, wax dëgg Yàlla nga mën koo joxe, ci lay sawaree. Xam nga, motivation day am.
Dëgg
Ñii ay fleur ñoo leen di motiver, ñii ay ça dépend ku nekk, mais man góor gu am xaalis sama faiblesse la.
Maanaam xaalis daal mooy sa faiblesse.
Mooy sama faiblesse, soo ko amee daal.
Léegi nit ki bu amee xaalis ngeen tëju ci biir néeg bi après?
Porte Roulade avant, roulade derrière, prier, ballerina, karaté, lépp loo bëgg mën naa koo def.
Karaté day bokk ci biir néegi sëy?
Lépp tey suppu jalañ naaw jëm fële, Zaki Zaw ak Aminata Bassan, lépp mën naa ko transformer à tout moment. Jët li te man dama sauvage, njett la teg la ci suuf laay def, futti la ba nga set. Cheikh Ahmed, comprendre nga?
Waaw.
Góor dafa bëgg ko violent, danga koy futti sànni ko comme na ko ndeyam juree woon. Comprendre nga? Daal di commencé nag di ko caresser, di fóon baatam bi, partie intime. Góor tamit danga koy dafa soxla kuy nàmp cusam. Dee leen nàmp seen cusu jëkkër yi, dee leen nàmp cusu góor, c'est sensible. Boo paree nag Nga koy fóon di wàcc, di wàcc, di wàcc, ak ndey koy ba ca naq la, lump ndey xuur yi. Boo ko lumpee nag, waxuma nga koy yëy de, bu leen ko yëy. Jëlal sa làmmiñ bi rek di ko rulle sat salaatoo soo bal ba jëm na kaw, bal bi bu jegee bi wàcc. Soo paree nga jël sa làmmiñ bi teg ko ci xarante xuur yi, mar jëm ca bopp koy ba. Yéen a may dégg?
Ñu ngi lay dégg.
Jël leen seen góor, xool leen la koy rendre plaisir, ngeen def ko. Ci su góor da ngeen yaakaar jigéen rek la ay cusam sensible, góor tamit la même chose, danga ko war a defal.
Mais cuusu góor tey, nan la ko góor war, nan la ko jigéen war a mën a maccee ba mu normal? Cuusu góor, góor gu tëdd rek bàyyi lay cuusam, loo ca war a def? Góor gu tëdd rek bàyyi lay cuusam, loo ca war a def?
Ci su góor noonu nga koy tiimee di ko mar ak sa làmmiñ.
Oh.
Catu nopp góor, catu nopp mooy fi jigéen fi ñuy bënnee jaar cat bi, gis nga catu nopp boobu?
Waaw.
Da ngay ñëw rek sex ko tamit, lu am importance la, partie bu sensible la ngi noonu.
Maanaam moom la olof di wax car nopp, car nopp.
Waaw, car nopp, jërëjëf, car nopp.
Car nopp.
Car nopp ak
Xam nga car nopp boo gisee muy kii dafa jokkaloog si diti baat.
Mi ngi noonu, si diti baat, car nopp bi, si diti baat boobu foofu ngay topp tamit. Di ko fóon nànk-nànk, c'est très important, foofu mooy partie yi gën a sensible sama gaal.
Célibataire xam ngeen ne moos lii, yéen célibataire yéen a ngi ci musiba. Duma leen fàttee wax ne bépp góor boo xam ne hémorroïde moo la sonnal, interne wala externe, dooy gaaw a ko dal wala soo ko dalee du dëgër wala daal da ngay gaaw a daanu, bul am benn jaaxle. Lii àndalaa buri la, lii àndalaa buri la, moom ndox la, 100% naturel la. Da ngay jënd yëngal sotti ci kaas naan 2 heures de temps avant ngay laalante, jeex na. Ko dal bu dëgër ngay am te loo bëgg a def di nga ko def. Boo nekkee nag fépp ci àddina fu dul Amérique, Sénégal ngay woote ci ban numéro? 77 285 38 38. Boo nekkee Gambie, 59 555 55. Bu dee Amérique nag, boo wootee téléphone baa ngi nii, gis nga ban numéro ngay woote Amérique? 929 867 8643, 929 867 8643. Waa Mimi, yaa ngi woon fu baax, nga ne cuusu góor duñ ko matt, den koy mar ni crème glace. Léeg-léeg nga xaw a muucu bàyyiwaat foofu nga tolloon.
Waaw.
Continuel ci axe boobu.
Ak li nga wax sànq rek, caru nopp, je pense.
Car nopp, waa car nopp.
Waa, ak diggante baat bi.
Maanaam
So loos bi, waaw, loos bi bokk, loos bi.
Hey.
Waaw.
Mais loos bi, xam nga ne maanaam sensitivité loos bi mu ngi ci côté bi ak ci wetu ginnaaw gi nii. Maanaam ginnaaw gi day mel ni luy coxotaan, côté yi dalay excité, mais fii dalay wan mbëggeel ci kanamu loos bi.
Mi ngi noonu.
Lu am solo.
Wallaahi, c'est très important parce que loolu day arouse, day yëngal lu bari. Parce que nit ki bala ngeen a tàmbale match wala ngeen a dugg ci combat, war ngeen a tàngal seen yaram ba ku ne tàng jër fa tubaarikàlla.
Dëgg la.
Mais ñëw salaamaaleykum, maaleykum salaam rek départ, day gaañ ñu bari. Moo tax jigéen ñu bari duñu climax, jigéen ñu bari duñu am orgasme, parce que jigéen di koy tàngal day jël temps, te préliminaire bi ci lay amee, ci lay tooyee lu bari, ci lay yégee boppam ba mën a ubbeeku normal.
Mais Nga ne ba tey.
Ba tey jii. Waaw, vas-y. Ba tey jii, bis bu ngeen fekkee combat, ku góor ki lu mu daanu daanu tamit, bu ñëwaatee deuxième combat da nga yëg sa bopp, comprendre nga?
Bu baax.
Parce que souvent ku góor mën nga ko daaneel ci préliminaire bi. Booy match koyam bi, fexeel mu daanu nag. Bu daanu nga may ko mu relax, deuxième round bi ci lay mën a amee benn 40 minutes bu dëgër. Xam nga bu baax la ma leen wax.
Mais est-ce que 40 minutes neex na mën a attan? 40 minutes, 40 minutes bari na de, wala?
Gis nga Cheikh Ahmed, góor boo ko yoree sa jëkkër, ngacc ko ba mu mel ni mbuusu ndox boo bënn, bu mu génn ak ndox.
Ah.
Ngacc ko ba mu set wicc, soo ko ngacc bu génne, xale yi jigéen ñi jekkale ko. Lu leer laa leen wax, bu leen ko may dara. Ay dama sonn ak dama kii, futti ko, fekk fa mu toog, Wan ko man je suis une femme sauvage, du ma bàyyi noonu muy sedd. Ay dama sonn tey, ay di la ñàkkal kersa, déedéet. Yow yaa ko moom, dalaa jox ñett ak trans, takk la ci faratas Yàlla sunu Muhammad, yaa ko moom, moom moomatu ko de. Xam nga lu mu ci moom, sang ba mu set, ragg, sol caleçon, sol tubéy dem. Boo ko soxlaa danga koy njat, am ci moom li nga bëgg. Sinon bu la waxee rek am na benn Aïcha wala benn Fatima bu nekk ci wet gi moo koy mottali de. Di leen ŋacc seen jëkkër yi ba ñu set wicc, nañuy dox di kayang kayang, nar a daanu faqasalu ci tali bi naan damaa soxla perfusion ndax manqué ndox.
Mais bu dee nag Mais boo ko ngaccee bam dee nag?
Non ne du dee, Cheikh Ahmed, du dee. Xam naa li ma la wax, góor danga koy jox lu mat sëkk, danga koy jox lu mat sëkk ba bu génnee liggéey lay tal dellu si waat si kër gi. Waaye ay jàdd jàdd du am énergie, du am énergie.
Mais affaire yi du yàpp de.
Du yàpp, waaye li ma la wax ni ku ngàccul sa jëkkër ni naa ñaareel day ñëw de ak benn gel ci côté bi. Dee leen jox lu mat sëkk, ngacc leen ba ñu dry, ba ñu set wicc.
Mais góor ñi ñoo ñàkk jom, loo leen ngacc ngacc dineen demaat mos.
Ah, nañ dem, buñ demaatee mos tamit, buñ ñëwaatee tamit, bu yàggee dinañ bàyyi, Cheikh Ahmed. Dañoo mën a dëkk si nga leen di ngacc, bu yàggee dañuy daw.
Maanaam pour yow daal, góor gu infidèle, li ci gën a baax mooy de ko katt ba mu demee boor ba du xam fu mu toog.
Dee ko kat ba mu dee ko ngacc ba mu mel ni mbuus moo bënn, mbuus mu am ndox nga bënn ko, gis nga ni muy peeree ba jeex tàkk, noonu nga koy def, du amati ndox, du am benn benn liquide.
Mais yow soxor nga.
Loolooy secret, loolooy secret bi nag.
Yow soxor nga de.
Mais ay mer, ay tongo, yooyu yëpp da koy may chance pour mu dem gisante ki nga xamante ni moom la war a gisanteel le temps que ngeen jiboo waat. Bu ko may chance boobu, ñàkkal jom.
Hey. Mais gis nga ne tey jigéen war na mën a jàpp góor, góor gi du def effort, jigéen ji daane ko ba du am sago, ba lu mu ko wax mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi. Gëm nga ne jigéen mën am na doole boobu ci góor ci biir néeg?
Of course, yes, bien sûr, bien sûr. Xam nga góor lu mu bëgg, ku koy sentir, ku koy wan ne ko yow góor Yàlla nga, jox ko, teg ko place am bi mu war a teg. Gis nga jigéen waroo wan ni sa góor ok man mën naa lépp, maay def lépp, like non, non, non. Maanaam show him you are the man. Góor dafa bëgg koo xamante ni day booster ego.
Waaw, wan ko ne ko yaa fi ne, yaay borom kër gi.
Waaw, maanaam yow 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 actal féminine rek, yow féminine, sa féminine side bu ko génn, aj ko ca kaw.
Baax na. Foofu baax na.
Gis nga suñu maam yu njëkk ya, soo wàccee ñooy la si sa ngaari jambe jarmeew, waaw, daal lay taggal say maam, gàttandu la, wax la. Xam nga loolu day yokk jom, day yokk nguura.
Dëgg la.
La même chose sa jëkkër bu ñëwee, wax koy wax yoo xamante ni da ngay koy wan ne ko yow maanaam daal yaay superman, the man of the, comprendre nga, aj ko fa mu war a aju rek.
The man of the house.
Yes, exactly. Boo ko tegee fa nga ko war a teg, di ko bégal, di ko jox lu mat. Billaay wallaay.
Mais yow sa expérience bi ña foo ko amee?
Sëy rek moo tax ñi ma tàggoo jooy nañ ba wadd, Cheikh Ahmed.
Den lay topp ni dootuñ la mën a jot.
Ñëw ma bañ, ma lànk, ma lànk ba tëdd ca ñag ba. Sama papaay doom bi ca tribunal ba laa ko diri, ne ko jeex na. Mu naan naa mënoo maa bàyyi, foo demee dik ma ne ko Yàlla baax na.
Maanaam da nga ko bëgg a bàyyi mu bañ ba da nga ko mujj yóbbu tribunal pour mu bala.
Pour mu am papier de divorce. Xam nga mariage boo gis bu amul papier de divorce, tribunal jeexalu ko. Te su ma sëyaatee keneen antan na maa diri naan maa ay bigami nga def ak yu sew sewaan.
Dëgg la.
Ma diri ko, mu fay xale bi nice ba pare ma am papier de divorce, kooku pare nañ. Loolu ma yóbbu woon Sénégal.
Mais laa gëm nga ne góoru Sénégal mën na la bégal?
Ah mais bien sûr, macha Allah rabbi.
Maanaam
Góoru Sénégal, waaw.
Yaa ngi ciy dajeeg ñoo xam ne mën neen.
Déedéet nag, wax dëgg Yàlla, wax jee fi nekk rek nag.
Mais gisoo ne yow expérience bi nga am ak man expérience bi ma am, war nañoo mën a nekk ay xarit, start talking, di gisante, nekk ci jàmm ba mën a sëy, parce que expérience bi nga am ni ak bi ma am ni, couple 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 laa fi gis fii man ak yow.
Waaye Cheikh Ahmed. La waa Cheikh Ahmed, démb dama jooy ba wadd, sama xaat broken laa tëddee ndax xale bu jigéen bi ma wax ci suuf. Cheikh Ahmed, loolu xam nga, ah Cheikh Ahmed, mooy def di wax ak jigéen mu lay tontu naan la nee ko noboo ko, nee ko lii ngay tontu naan maa ay ceeb bi dafa am taan nag, basang bi tàlleekuwul.
Non, dafa fekkoon ne xam nga man dama faible.
Fiñ ma jàppoon moo tax lu ma gisoo su ma nee wax ko nobbu ma ko, ma ne la nobbu ma la.
Ah, moo tax nag ci ngay
Maa ngi la naan basang bi tàlleekuwul, mais yow américain nga, déggoo olof, mooy ci bunti gaal gi laa nekk, bul wuy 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 këpp gaal gi, ça veut dire que
Waroon ngaa këpp gaal gi nag, boo këppoon gaal bi fekk fi bato bu ni mu cruise nga fi fekk.
Dëgg la, mais
Ndax kooku lam la mën a jommal, munoon naa laa jommal lu ko ëpp, munoon naa laa jommal wan la loo xamante ni moom sax xaaj ba du la ko wan, waaye mu naan la noo ko nekk nobu ma la, nga naan ko nobu ma la, nga may non Cheikh Ahmed, démb dama jooy ba wadd, sama xol bi dagg na.
Non, loolu moom erreur la woon, erreur la woon démb fi ñu ma jàppoon nag, madame, affaire xam naa li ma la wax.
Waaw, fan la la keppal fan? Dalaa defal Nutella, dala defal whipped cream. Ah, lan la la defal Cheikh Ahmed? Man lu ma la mënta defal.
Borom Nodwaan dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ.
Non, non, démb moom fi ma nekkoon baaxul.
Waaw, baax na.
Mais laa yow foog ñu commencé parce que couple Mimi ak Cheikh bi, loolu àdduna la.
Wax dëgg Yàlla, bëggoon naa ko de, waaye démb moom danga damm samay laaf, danga ne kamaj samay laaf, damm ko carrément, ne mat demal nga toog.
Non, dafa fekkoon ne mu ngi la doon dégg.
Waa, xam naa loolu, waaye Cheikh bi, barke Alxuraan, li ma la doon préparé, li ma la doon rêver, boo ma waxoon ni ma waaw waaw, li nga ma wax fii la ëppee, c'est réciproque, su boobaa nee naa dinañ tëgg lu neex loo xamante ni dootu fi amati.
Mais attention, mën naa ñëw ñu gisee nga fàtte ne góor mës na fee jaar, barki sëriñ bu mag bi.
Barki Alxuraan, waaye démb ndaw si gañe na ma, kooku daf maa noq te loxoom laalu ma.
Non, non, non.
Wan ma ne ma kii maa ko poñe, li ma ko wax loolu lay def, nga mu lay wax ngay répété.
Non, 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 problème bi mooy dafa teew rek, xam nga ku teew ak ku teewul mënuñoo xeex nag.
Waaye tamit nga wax nga ne ko déedéet.
Aha.
Waaye mu naan la nee ko ma wax ko ma nga naan ko ma wax ko nobbu ma la, mu naan la wax ko nobbu ma la, nga naan ma nobbu ma la. Cheikh Ahmed, xale bu jigéen bi di bég, sama xol bi di mel ni looy xar ñaar.
Non, non.
Ba tey.
Non, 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 mais fiñ ma jàpp démb, kuñ fa jàpp buñ la ne waaw nga ne waaw.
Fan la la jàpp, Cheikh? Fan la la jàpp? Fan la la jàpp?
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ,
Hey.
Baatin bi dang ci tooñ.
Non, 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 pour man mu ne ma déedéet, ma ne di xanaa dama dof yow. Man bu ne ma weex ma ne ko tal.
Kon baax na.
Ñuul ma ne ko kukk, démb fa laa tolloon. Mais laa am naa liberté provisoire.
Ah bon?
Waaw, sous bracelet contrôle judiciaire leen ma may fu mu nekk nii foog ma ñëw New York suba.
Barki Alxuraan, fu nekk nii Cheikh Ahmed, fu mu ne nii moom, ah, porte bi moom close na, ndax sama moroomu jigéen moo ma gañe, sama moroomu jigéen. Yow ma def xolal, yow damaa ñëw ba ci sama kaw laaj, ñëpp di ma dégg, may la Cheikh Ahmed, I love you, je t'aime. Te Cheikh bi damaa bëggoon nga ñëw.
You too, da nga war a comprendre.
Danga ko waroon a wax nag, wan xale bu jigéen bi ne ko takkuma la fii du ñeent ak trans. Da nga koo takk waa léegi dama la laaj, da nga koo takk?
Takkuma, mais.
Waa léegi moom loolaa moom moomu la takku la di joxoo ko ñeent ak trans, kon yow am nga droit wax ku la neex. Ah oui, waaw.
Non, faaw nga comprendre ne góor gu libre ak góor gu ñu kepp téye ko fu baax naan ko waxal muy wax.
De waaye Cheikh Ahmed, man li ma la naraloon nag, man xam nga li ma dem jënd pôle mooy yi am ci strip club yi, moom laa jënd daaj ko, jënd samay talon yoo xamante ni li may teree laal asamaan gisuma ko, bàyyi xotteeku yooyu, slip yu amul nday protection ci suuf, maanaam slip yooyu nga xamante ni xar-xar la, dañooy ñëw rek saaraan, mooy wengal ngemb, yaa ngi koy fàtte.
Wengal ngeen.
Yooyu laa naroon jënd. Waaw, yooyu mooy wengal ngemb, yooyu jarul ngay summi.
Dina xalaataat suma décision démb bi.
Bënn samay cus. Bënn sama coppret.
Ah.
Cheikh Ahmed, li ma la naraloon, sama nunkurunk gi laa naroon a tatu sëriñ naan tey.
Waaw, man ban doomaraam moo ma téye woon démb sax? Fàtte naa turam.
Kooku nga kooku da la yàqal lu bari.
Kooku di imbécile kan la?
Sama nunkurunk Sama kaw xàpp yi laa bëggoon a def Cheikh Serigne Nand tey borom àndalaa.
Man ban doomaraam moo nekkoon suma téléphone dem ma bloqué ko? Kan la? Fàtte naa ko, gis nga. Xaw ma kan la sax.
Cheikh Ahmed dina
Maanaam fàttali ma turam rek ma bloqué ko. Dimbale ma.
Cheikh Ahmed mu ngi lay dégg, xam naa ne mu ngi ci live wala mu ngi seetaan.
Xoola, man dinaa gis ngembal wengal ngemb di.
Wengal ngemb mooy silib yooyu nga xamante ni maanaam ci suuf li war a protéger, li war a muur bën bën bi da maanaam daa mel ni yonent Yàlla ba mu xàjjee géej ga ca Égypte, gis nga ni géej ga xàjjee ko.
Waaw.
Silib boobu noonu la mel.
Da nga torox. Yow silib boobu ngay tollale ak géeji firaaw nag yi.
Baala ko noonu la yaatoo, da ngay ñëw rek saaraan. Amul summi bi. Silib boobu mooy amul, awma temps, awma benn temps.
Mais kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Ci yow dama lay jëlaat.
Jërëjëf, ñoo far yow.
Nee na sili bu wengal ngemb bi mu ngi mel ni bi mu yonent Yàlla Muusa xaree géej gi te firaaw na dee ca. Mimi moo torox, bon, xam lu bon, bëgg lu bon. Xale bi Yàlla na gudd fan. Mimi la juge de dessert. Mimi juge de dessert. Comprendre ma daal. Yéen daal xam naa ne xam nga léegi gars yi lu ñu xewal. Xam nga léegi gars yi lu ñu xewal, seetaankati live dañuy ñëw naan la volume, volume, volume bi dafa faible. Su ko defee yow ngay yokk sa volume bi te naan am na problème. Man ñetti téléphone laa amee pour volume. Dañuy ñëw xoolal di la perturber naan la volume, volume. Su ko defee yow nga naan gars yi yéen a ngi may dégg. Yéex naa koo xam. Man daal indu moo ma ne gars yi loolu leen xewal léegi, dañ lay perturber fekk la nga toog ñu naan la volume, volume. Léegi nag yow boo nandut da nga naan ah volume bi kii ñu topp la rek, yow la ñuy caricaturer, waaye man nii rek. Den koy def live kat yi de, topp la naan la volume volume volume. Xamoo sax luñ ci namm. La dañu soxor de. Ñoom am neen volume ñoo ko tey. Man nag bàyyi naa su ma ca Thiès dama pare. Xàmme ngeen ko, suma xarit bi la, mooy ki fi ñëwoon noonu te doon wax ne day bëgg a xaru nangam nangam, moom la. Léegi mu ngi ci jàmm nag, tàccu leen ko, may leen ko kër. Léegi mu ngi ci jàmm, mu ngi jongama, mu ngi defaruwaat, ah mu ngi makki yow, mu ngi ci jàmm, may leen ko kër, tàccu leen loolu. E life bi yëpp a ngi lay bëggee, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yow da ngay yow Yàlla na ngay maam nga rafet ba bëgg a dee, ah waaw, Yàlla na ngay maam. Kontaan nañu, mais nag xoolal baax na. Nuyuwaat naa leen beneen yoon. Ku bëgg a woote mën na woote, maa ngi commencé waxtaan bi. Ah Ngeen sérieux, toog ci basangu daayira bi, yar seen bopp.
+22.
Allo.
Hello.
Yes.
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm? Ah, sëriñ bi, dama la soxla woon.
Maa ngi nii.
Man dama am ay jafe-jafe yu ma nekk right now. Dafa am suma benn xarit bu bugg a tas suma sëy bi.
Dafa am sa xarit bu bëgg a tas sa sëy?
Waaw.
How did you know? Lan moo tax nga ne dafa bëgg a tas sa sëy?
Daf lay ñëw suñ kër sometimes. Ba pare moom daf lay flirt ak suma jëkkër, ba pare daf lay wax wax yu garaaw sax ak moom.
Daf dee flirt ak moom face to face wala over the phone?
Like dama lay gis ñoom ñu ngi waxtaan ni ñu ngi wax wax yu garaaw, ba pare ma check mobile la mi, maa ngi gis ne
Ci sa kanam la sa jëkkër di waxee loolu?
Waaw, dama lay laxatu pour ma déglu, dama lay yor ndànk dugg si néeg bi pour ma xam ne ñaari ñu ngi because ma suspect. So léegi nag ma dugg si néeg bi, ñu ngi wax, ma pare ma jël mobile am bi di ko search, ma fekk ne yow mu ngi seen ay nude suma jëkkër. Mu ngi def taati
Moom sa xarit bi moo jël taati nee na mi yónnee ko sa jëkkër?
Waaw.
Ok, léegi baalal ma, take it easy baby. Yow da ngay nekk sa biir néeg, sa xarit ñëw sa biir néeg di wax waxi caga ak laalante sa jëkkër, yow nga làqatu pour déglu leen?
Waaw.
Ok. Ba pare nga jël sa téléphone yi jëkkër, fekk fa taatu nee ni sa xarit bi, mu yónnee ko sa jëkkër?
Waaw.
Ok, continue.
Après man dama bëgg mu may ma suma baat.
Après da nga bëgg sa jëkkër may la sa baat?
Waaw. Waa, xaaral tuuti la. Mun nga kaa jox ni moo nekk si kaw. Hello.
Yes.
Waaw, ba pare man dama bëgg mu may ma suma baat ma dem.
Waaw, da nga bëgg mu may la sa baat nga dem.
Waaw, because man maa ngi ñëw am si doom. Ba pare bëgguma suma, waaw, suma doom laa bëgg mu fekkee li yëpp.
Da nga bëgg
Sometimes daf ma lay dóor.
Ñaata weer nga am?
Man maa ngi dugg si 4 weeks.
4 semaine rek nga amagum ci ëmb bi?
Waaw.
Maanaam matul weer.
Déedéet.
Ok. Ñaata at nga am yow?
Man maa ngi am 24.
Sa jëkkër ñaata at la am?
Moom mi ngi 30.
Sa xarit bi depuis kañ nga ko xam?
Man ko xam since buñ duggee high school.
Xam nga ko when you were 16 years, 15 probably?
Bu la waaw, bu nekkoon high school ñun ñaar.
Ok, ci nga ko xam. Kon xam nga ko more than 5 years?
Waaw. Yes.
Ok, yéen a bokk koñ?
Maa ñoo bokk kañ. Man dama bëgg moom mu bàyyi, ma dama bëgg a bàyyi di nekk xarit ak moom.
Ok.
Because gis naa yenn
No, hold on, calm down. Balal ma nga déglu ma man, dégg nga? Sa sëy bi doo ko tas tey, doo ko tas suba, waaye dama bëgg nga jël sa bopp nga def ko priorité.
Dafa am lu ma lijjanti right now.
Dama bëgg nga def sa bopp priorité. Yow da nga rafet, da nga baax, da nga am jom. Loolu moo tax nga nangoo dem sëy. Soo nekkoon jigéen bu bon doo sëy de. Yow jigéen bu baax nga. Léegi nag nii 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 yaa ngi biir. Bul nangoo am anxiety, bul nangoo am benn trauma. Yow toppatool sa bopp ak sa biir bi. Sa jëkkër daf lay dóor yenn saay?
Waaw.
Am na ko bind mu ne sa jëkkër daf lay dóor.
Waaw, daf ma lay door.
Ah, cas bi critique na. Kon ana sa yaay ak sa papa?
Suma papa mu ngi Gàmbi.
Yow foo nekk nii, du Gambie?
Waaw.
Fan koñ nga dëkk?
Maa ngi boori fii Yarambam.
Sa yaay ak sa papa ana ñu?
Sama papa mi ngi États-Unis, suma yaay mi ngi fi.
Xanaa ñoom xamuñ ne sa jëkkër daf lay dóor?
Man dama ragal wax ko suma papa because bëgguma mu xam ci dara.
Ah ah, it's high time mu xam ci dara. Mënuloo biir sa jëkkër di flirt ak sa xarit, sa xarit di ko yónnee taati neenam, ñi di la ñaawal, sa hormone si di yéeg, nga nekk xale biir, sa papa nekk bitim réew, nga nëbb ko sa yaay, da ngay sonn. Fi mu nekk nii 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 ni ma la gisee nii, psychologically yaa ngi commencé départ, yaa ngi am naqar, yaa ngi am méttit, parce que ni ma ko xamee munoo wax sa lu la naqari. Da nga wax tuuti nga ne da nga bëgg sa xarit bi bàyyi sa jëkkër, nga continuer, da nga bëgg a bàyyi sa xarit bi, nga continuer, da nga bëgg a tas. Donc xamoo loo bëgg. Loolu daf may pousser ci ma xalaat ne psychologically nekkoo. Man li ma ñor nag mooy yow sa bopp, balaa sa sëy, balaa sa xarit, balaa anything else. You are the most important here and I want you to know that you are valued. Demal nga ñibbi seen kër, nga toog ak sa yaay ak sa papa, nga wax leen ne sa jëkkër daf lay dóor, sa jëkkër dafay flirt ak sa xarit ba mu koy yónnee taati neenam. Sa yaay ak sa papa nañ ci taxaw. Bu sa jëkkër changé, nga may ko opportunity ngeen nekkaat ci jàmm. Bu bëggul changé, sa jàmm moo gën sa sëy bi, sa bakkan moo gën sa sëy bi, parce que boo deewoon mu jeex. Sëy boo amul jàmm du sëy. L'islam ñëwul pour fitnaal kenn. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla tegul kenn lu mënul. Pourquoi nga nangu ñu war laa teg yow loo mënul? Mënuma comprendre loolu. Góor gu lay dóor nag, nga nekk xale, mu am ñàkk jommi doxaan nanteeg sa xarit, góor googu du soppee ko ba àdduna tukki. Dafa am loo xam ne jikko bu bon moo koy def, am loo xam ne nattu la, am loo xam ne seytaane. Le fait que mu am audacité sa biir néegu sëy di wax ak sa xarit, di jël sa photo xarit taati neen ci téléphone am, góor googu jikkoom moo bon. Bàyyi ko, waaye bul toog rek bàyyi ko, amal kilifa. Dellul ca ña la maye woon, muy sa ndey ak sa baay, nga wax leen situation bi ngay dund, ñu def li alquran wax, taxaw ci, dox ci, wax ci. Bu mënee nekk, bu mënul nekk nag, nga jël sa droit. Dégg nga ma bu baax?
Waa.
Bul nangoo jooy, bul nangoo rey sa bopp, bul nangoo toroxal sa bopp. Nit ku baax nga, danga dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, kenn warul laa sonnal. Bul ko nangu tey, bul ko nangu suba. Góor jaru ko, góor jarut ko de. Demal ci sa yaay, paagal sa bagage yi nga dem sa kër. Ci kër nga jógee. Yóbbuwuñ la woon pour ñu lay toroxal. Yow sa naxar rek ci nga nekk. Est-ce que yow di ngay nelaw guddi?
Boo li may nelaw guddi, damay topp lekk di xalaat.
Ok, est-ce que di ngay lekk?
Man duma mën a lekk bu baax. Man tey sa lekkuma dara.
Yaa ngi kontaan, di ngay am mbégte, di ngay toog kontaan, bëgg àdduna bi gën a yàgg?
Déedéet.
Ok, di ngay namm sa jëkkër pour mu tëdd ak yow?
Man fan yii daal gisuma mu def loolu because maa ngi gis ne mu ngi wax ci call bi, mu ma sori tuuti, mu ngi toog ci saal bi.
Am na keneen ko wax ne li ngay wax yëpp dëgg la. Kon yow sa story, sa waa koñ den ko xam?
Déedéet, xamuñ ci dara because maa ngi suma nekk sëy di
Léegi ñaar ñi bind nii ne dëgg ngay wax, kenn ki Khadija la tudd, keneen ki turi TikTok la am. Ñu ne li ngay wax yëpp dëgg la. Ça veut dire que ñoom xam neen. Kan ak kan moo xam li ngay dund?
Kenn xamul ko, man kenn kese maa ko xam. Mënuma kaa wax kenn.
Ok, léegi li ma léegi yéen seen kër ak sa kër jëkkër, bu ci gën a rafet?
Suma kër jaay because foofu laa mën a am bànneex, may happy, stress duma fa nekk dara.
Yow sa jëkkër yaa ko tànnal sa bopp?
Déedéet.
Kan moo la ko tànnal?
Man suma papa.
Sa papa moo tànn sa jëkkër. Loo bokk ak sa jëkkër?
Ndax ñoo bokk li mu tudd mooy suma oncle daal.
Lan nga bokk ak sa jëkkër?
Leen bàyyi leen bokk.
Sa jëkkër papaam lu mu bokk ak sa papa?
Mag ak rakk lañ.
Luñ bokk ba doon mag ak rek?
Papa ak yaay.
Ok, yow sa jëkkër papaam ak yow sa papa ñoo bokk ndey ak baay?
Waaw.
Ok, seen papa yee waxtaan ñu maye la.
Waaw.
Léegi yow noboon nga sa jëkkër wala noboo ko?
Noboon naa ko trop sax, ba léegi gis naa mu ngi change.
Léegi sa jëkkër noboon na la wala nobu la?
Noboon na ma kay, ba sama xarit bi ñëw suñ diggante mu yàqu ko.
Lii fa métti, fa ngay sonn, gune nga, fa nga nekk gune pour dund li, fa nga nekk gune trop pour di xam naqar wile. Fa nga nekk gune, fa ngay dem kër baay wax ak moom. Nga jékki ci kër ga te may sa bopp jàmm. Waaw, bul ragal a ñibbi. Da nga ragal soo demee sa papa mere la.
Waa.
Bul ragal loolu, da ngay dem waxtaan ak moom, da ngay dem nga wax leen lan moo xew.
Cause daf doore wala mu jël fiil.
Léegi lan mooy xew ba mu di la dóor?
Man de xawma sax, loolu laa bëgga xam.
Waa.
Naa ko.
Góor gu la dul may. C'est simple, laaj ko sa wareef. Lii la lislaam.